Mabouba Diagne dafa demoon Sismar pour xool liggéey yu am solo yi nga xam ni moom lay def, waaye mu remarqué chiffre d'affaires bu tuuti lool. Bari na ay machines yu ñuy importer di ko indi Sénégal, te waa Sénégal mun nañu koo defar. Mais loolu du problème bi, parce que même ñuy importer, pour ñu jaay day xaw a jafe ci ñoom. Mabouba Diagne war nañu xalaat ci machine yi nga xam ni moom la Sismar di defar, nuñ ci mën a sukkandikoo ngir dooleel petites et moyennes entreprises fii ci Sénégal. Petites et moyennes entreprises muy machine yooyu doon ay machines yu accessible ci ndaw yi nga xam ni ñoo soxlaa yëngatu ci wàllu transformation céréale ak yeneen i xeetu transformation, te machine yooyu ñu koy defaree fii ci Sénégal, defar bu mucc ayib boo xam ne sax mun nañu ko jaay ji bitim réew. Kon defe naa ni bu fekkee fabricant bi mu ngi fii, ki koy exploité moom fi des. Ki koy exploité nag dafa am fonds bu mu laaj, investissement bu mu laaj. Kon jaadu na tey gouvernement bi déglu ndaw ñi, mais ndaw ñi aussi fokk ñu def ay projet, ay projet yoo xam ni moo leen di teg ci yoonu mën a décrocher financement ngir mën a dajale machines yi ñu soxla ci lancé wu ci petites et moyennes entreprises, comme ni ko président de la République soxlaa, muy primaire bi ak secondaire bi joxante loxo ngir mën a jox Sénégal productivité bi nga xam ni moom la soxla ci wàllu transformation ak wàllu souveraineté bi nga xam ni moom la ñu bëgg tey mu nekk suñu objectif. Kon ñi liggéey ci wàllu artisanat bari na lool, ci wàllu industrialisation bari na lool, mais bu ñu fexee ba nit ñi am ci accès mën a xalaat a defar ay petites et moyennes entreprises, dina doon li gën a mën a dimbali nguur gu Sénégal. Non seulement dimbali nguur gu Sénégal, mais day tax ndaw ñi itam taxawal ay entreprise, entreprise yoo xamante ni bii daañu mën a bokk sax ci ñuy concurrencer ci Afrique de l'Ouest, di participer ci ay foires, parce que bari na lu bu ñu ko transformé fii ci Sénégal, réew yi ñu dendal, Mauritanie, Gambie, Mali, Burkina Faso, Niger, Côte d'Ivoire, ñëpp daañu ko soxla. Li koy firndeel di ñaata tonne savon mooy jógee Maroc di dugg Sénégal, ñaata tonne savon mooy jógee Côte d'Ivoire di dugg Sénégal, ñaata tonne corail mooy jógee Burkina Faso di dugg Sénégal, ñaata tonne tissu Ganila mooy jógee Mali di dugg Sénégal. Wante itam vice versa, quantité bu bëri ak ay liggéey yu mucc ayib ñooy jóge Sénégal di dugg ci réew yooyu. Bu ñu ko gënee yaatal, surtout ci wàllu transformation produits céréales yi, dina gën a mën a dimbali suñu réew mi ak ndaw yi nga xam ne dañu am xemmemteefu liggéey ci wàllu souveraineté. Moo tax tukki nemmeeku bu am solo bi moom Bouba Diagne di def ak dalal gi muy dalal xelu ndaw yi bëgg a investir ci wàllu agriculture, élevage, lu am solo la, mais nañu leen jàppandalal wàllu investissement. Côté boobu nag ñu ngi ci yaakaar bu baax waa DER di këf ki nga xam ni Aïda Mbodj moo ko jiite, te mu am ay démarches yu am solo ci taxawu ndaw ñi ci wàllu développement.